Waaye Sénégal yéen mbaa yéen a ngi si jàmm? Yéen moom mbaa foofu amul classe? Mbaa yéen a gis xaalis bi? Waaw, fii de moom lii fi am. Ah, dëkk bi daal moom lii de am Amérique. Waaw, ñii daal tolluñu coow moom. Mbaa yéen coowul moto yaa ngi wàññi ko waay. Moto yi na ngeen dem régalis seen carte grise yi, parce que am réew day jaar yoon di naan jub jubal jubanti. Comme yéen a fal booy yi, il faut ngeen jéem a jubal jubbanti leen waaye yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm waaye Sénégal jàmm rek ka fa xaj waaye.
Xale yi waaye yéen a ngi ñëw Auchan. Xale yi waa nob nañ leen, buñ leen nobul lu ma ci man. Maa ñu leen indi Auchan leen jëndal ay crème glace yëfu xale.
Seet tet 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 ay waay, ay waay, ñàkk nañ Cheikh Bara Dolly. Non, seet, non, Cheikh Bara Dolly nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Yow ndekete yow li ma daan def ay vidéo ci yow, ah, lu nekk moo wax le ko, ndekete man mii maa la daan tooñ. Laa ilaha illallah. Ah, maa ngi jégalu de, wax dëgg Yàlla, tey moom bis ni ki tey laay doog a xam ne yow mii ndekete, ah, Cheikh Bara, man maa la daan tooñ, parce que yow da nga daan foo, man ma yaakaar da ngay dëggal. Léegi bu ko defee ma ñëw fii taal sama caméra di wax nag di dëggal, ndekete yow li ngay wax nii yëpp da nga doon kaf. Ah, man wax dëgg Yàlla, man bis ni ki tey laa xam ne nag Cheikh Bara Dolly, bis ni ki tey laa xam ne ku jotee ak yow moo la tooñ, ku jotee ak yow moo la tooñ, parce que yow man Cheikh Bara Dolly ba xam yëfu de. Laa ilaaha illallah. Maanaam yow dem ba Amérique, taxaw ci mbeddu Amérique yi di yëkkati ci glace gi di ci bërëngoog, ah, di ne nee na day mbalag waa Jakarta maan yi quoi. Li ma si gën a métti nag, li ma si gën a métti, mu naan Sénégal comme yéen a fal boy yi quoi, ñi ngay wax ay boy. Non, Cheikh Bara, yow boo ñëwee fii article 80 bi dina la dal de, ba bu nga toog foofu. Waaw, te ni ma la gisee nii sax nag, boo dellu si waatul moom du ma bett. Yow Sénégal ñàkk nañ la, c'est fini. Laa ilaaha illallah. Ah, yéen est-ce que xool suivre ngeen Cheikh Bara bu baax? Cheikh Bara Dolly, est-ce que suivre ngeen ko bu baax? Taxaw nii jël caméra, waa Sénégal, waaye yéen a ngi ci jàmm, Jakarta maan yi, dem leen ngeen fay, dem leen ngeen defar seen mutation yi. Et pourtant yéen a ngi fàttaliku ci élection législative yi doon na fi campagne loolu, ah, naan yéen Jakarta maan yi ak yéen kalandoo yi xaw ma yi nekk Touba, boo leen bëggee doo leen kii nu mu tuddati, doo leen, comment dirais-je, doo leen am ay kayit ak yooyu yëpp, da ngeen ñuy voter. Yéen ngi koy fàttaliku, xam nga indi woon naa vidéo boobu. Léegi nag instant bi mu xam naa nag fi mu toll nii, comme gars yi ñu ngi leen di wax ñu defar seen papier yi. Ah, looloo tax maa ngi fàttali ni sax c'est Bara Yàlla toppee ko dara. Wax dëgg Yàlla, kii moom à partir d'aujourd'hui ku joteeg moom, man vidéo yi ma daan def si Cheikh Bara Dolly yëpp, ndeketi yoo Cheikh Bara Dolly deful dara, man mi maa daan tooñ. Sama dernière vidéo bi rek gis naa ko ne ma Cheikh Bara Moussa moom tey moom yaa tooñ Cheikh Bara moom, waaye tey jii nii laa gën a gëm ne nag ndeketi yoo Cheikh Bara Dolly maa ko daan tooñ ak li ma wax ci moom yëpp di dëggal nag. Léeg-léeg ma mer fii tàng jër, ndekete ki may waxal moom bu ci pare pare na ci. Est-ce que li muy wax sax fàttewu ko? Ah, mais boo leen deful nànk nag, yéen waa Sénégal di ngeen ko ñàkk de. Ki ma gis nii, maanaam glace gi dugg na ko, ambiance bi te Cheikh Abdou Bara Dolly li nga sol nii du yére pour nees quoi. Maanaam yow da nga dem sol sa benn sabadoor te lii boo fa yàggee di nga changé habillement bi de. Waaw, fii ak 2 jours rek laa la may, booy sénébaat di nga sol leneen lu dul, parce que yow li nga sol dafa oyof torop nag. Yow sabadoor nga sol, xaw ma Xaw ma caaya nga teg si suuf, xaw ma pantalon sax, mais en tout cas lii du yëre sedd. Te fii nga dem dafa sedd, ndaxte yaa ngi gis nees bi noonu, yaa ngi ciy tibb noonu di ñu ko mbalagee. Parce que da nga bëgg a wax ne Sénégal amul nees. Ah mais Sénégal dina am nees ci kanam, bu réew mi neexee rek nees dina ñëw, Yàlla baax na. Waaw, fi mu toll nii nag moom xam naa ne ku lay xool na la xool lim lay xool, parce que nii ma la gisee nii daa mel ne nees bi bëgg ay.
Waaye Sénégal yéen mbaa yéen a ngi si jàmm? Yéen moom mbaa foofu amul glace? Mbaa yéen a gis xaalis bi? Waaw, fii de moom lii fi am. Ah, dëkk bi daal moom lii de am Amérique. Waaw, ñii daal tolluñu coow moom. Mbaa yéen coowul moto yaa ngi wàññi ko waay. Moto yi na ngeen dem régalis seen carte grise yi, parce que am réew day jaar yoon li naan jub jubal jubanti. Comme yéen a fal booy yi, il faut ngeen jéem a jubal jubbanti leen waaye yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm waaye Sénégal jàmm rek ka fa xaj waaye.
Man daal xam naa ne neexul ba neexul, waaye Cheikh Bara Dolly maa la daan tooñ de. Waaw, maa la daan tooñ, maa la daan tooñ. Naka jëkk ma xam ne lii nii nga daan def, maanaam yow bu la neexee weex tey, bu subaa nga ñuul, bu la neexee bula, ginnaaw suba nga verte. Ah, nit ñi nii nekk fii di def ay vidéo di dëggal ndekete saa da doon kaf quoi. Ah, et pourtant man damaa fàtte woon sax de, man pourtant yow ay temps toogoon naa fi ma ne yow ak Maître El Hadji Diouf laa yemale. Léegi yow comme man toppeetuma leen dara quoi, man xaw ma la moo ci génnewaat. Ah, mais bii yoon non du ma ci génnaat. Non, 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 bii yoon du ma ci génnaat. Xam naa ne moom su may defaat vidéo ci yow pour mbalak lay doon quoi, mais yow nga waxati dara ni ma dëggal nii di jéem a mal ne ku parce que da ngay xëyaat génn si. Maanaam yow Yàlla maanaam Yàlla may na la de, Yàlla may na la, jàmbaar nga lool. Yàlla sa jàmm yàgg waaye kontaan nañ de, billaay kontaan nañ de. Mais sinap yi nay ñëw nag, waaw. Ba mënta def ay 4 5 sinap sax chaque jour, may ñu benn au moins. Waaw, yow chaque jour selfie defal ñu benn sinap nii rek nga sànni ñu ko si TikTok bi quoi, wala Instagram wala sinap wala YouTube yooyu. Waaw, na sinap yi di ñëw daal. Ñun fi mu toll nii moom comme Maître El Hadji Diouf moom léegi moom lànk na moom, nee na kenn dootu ko kaañ, wala balaa ñu koy kaañ projet day am. Yow moom dee ñu dimbali rek. Waaw, fi mu toll nii moom yaa ñu fi dese moom, ñu ngi sa ginnaaw de.
Xale yi waaye yéen a ngi ñëw Auchan. Xale yi waa nob nañ leen, buñ leen nobul lu ma ci man. Maa ñu leen indi Auchan leen jëndal ay crème glace yëfu xale.
Waaye Sénégal yéen mbaa yéen a ngi si jàmm? Yéen moom mbaa foofu amul glace? Mbaa yéen a gis xaalis bi? Waaw, fii de moom lii fi am. Ah, dëkk bi daal moom lii de am Amérique. Waaw, ñii daal tolluñu coow moom. Mbaa yéen coowul moto yaa ngi wàññi ko waay. Moto yi na ngeen dem régalis seen carte grise yi, parce que am réew day jaar yoon li naan jub jubal jubanti. Comme yéen a fal booy yi, il faut ngeen jéem a jubal jubbanti leen waaye yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm waaye Sénégal jàmm rek ka fa xaj waaye.
El Hadj Diouf est un putschiste. El Hadj Diouf comme dëmm. El Hadj Diouf chef terroriste. Ba astafurlah. Chef voyou. El Hadj Diouf naafeq. Naafeq. Ay ñi ñoo soxor. Allahu akbar. Mu ñu mel ay Seex. Diw mooy diw, diw mooy diw. Diomaye mooy Sonko ku yàpp. Diomaye fu mu nekkee Sonko, kii di Joolaa, kii di Séeréer. El Hadj Diouf seytaane. El Hadj Diouf ak mën a yàq der. El Hadj Diouf imbécile. El Hadj Diouf le traître. El Hadj Diouf doomu xat. El Hadj Diouf doomu xaram. El Hadj Diouf gémmiñ gi fen ba nëpp. El Hadj Diouf mooy le fenkateur numéro 1. El Hadj Diouf mooy tax di fen di fen di fen ngay yoo xool muy fen ma ne waay waa ji mën naa fen de ay waay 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 kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen.
Maître.
Jërëjëf, ca kanam ca kanam ca kanam.
Jógal.
Fas gi képp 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 laa xam ne nit ki bu ko takkee, ndax léegi nit dana ñëw fii sama kër, daanaka day wax bay jooy, waaye waxtu ca noppee rek xol bi sedd, mbégte gi, mbégte bi mu ciy am moo ñu gënal àdduna ak la ca biir. Ndax buñ sañoon jullit ñëpp, jaam ñëpp am jàmm, mboolem mbindee fi am jàmm. Ndax Sëñ Saaliw kat dafa daan wax naan jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Waaye képp koo xam ne takk nga fas gi, waxtu woo ko takkee rek, géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara di nga tàqali ko néew kàttan. Géej naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, waxtu woo takkee fas gi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar, waxtu woo takkee fas gi gën kaa gàtt da nga sëy ak sa soxna lu ëpp 30 minute. Fas gi nag ñoo ngi ko jëlee sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifab sëñ Touba, moo xaatim bi ñooy ànd takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.